Waaw bokk yi, noo ngi amaan mbégte dellusiwaat rek di leeral photo bi sama ñaari soppe yi nekk, nga xam ne tey bala ma cee mën a def li tax ma duggaat, fokk ma leeral ni may nuyoo. Moustapha Guèye, taalibe sëñ Moustapha Massamba point, waaye di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam Soxna Lo Jóob Taïf. Ñaar, di ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk. Ñett, di roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Ñeent, di ànd ak waaye di encouragé sëriñ Mamor bu Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke ci toolub lislaam bi muy liggéeyal maamam Cheikhul Xadim ak waajuram wa Cheikh Mahamadou Mourtada al Mujahid al Akbar. Kon foofu moom féete na boor. Léegi nag Yàlla du jaawale dara ak dara, te lu mu boole lu nekk rek lu war a ànd la, te dal it boo koy sol ya mën a ànd ngay boole. Mooy ñaar ñii nag toog, Yàlla da leen a boole ci mbokk Kokki, dikk boole leen ci maam maaram, te danaa ko leeral ba mu leer naññi. Ku mën a weddi nga ñëw dugg weddi. Boo demee ci Maxtaar Ndumbe day, du ma tàmbalee sax ci Maxtaar Ndumbe ba ci ñoom ñaar ñii lay tàmbalee ba ci Maxtaar Ndumbe. Boo nee sëriñ Mamor Mbakke ne soxna Ramaloo, soxna Awa Ndey, soxna Penda Buyo, Mor Xuja Kumba, Masamba Anta Ceebo, Madun Penda Buyo, Maxtaar Ndumbe, Samba Ayib Diop. Foofu leer na nañ. Nga ñëw ne sëriñ Mbàkke Muhammad moom maam soxna Loo Diop Taïf, maam soxna Loo Diop, sëriñ Mor Jàndam Diop, Masamba Gàdda Ndaak, Mor Xuja Kumba, Masamba Anta Ceebo, Madun Penda Buyo, Maxtaar Ndumbe, Samba Ayib. Foofu sax sëñ Mbàkke Muhammad nii daa ñëw ci Maxtaar Ndumbe ñaari yoon, ndax boo nee sëñ Mbàkke Muhammad, maam soxna Loo Jóob, daa sëñ Mor Jàndam, Masamba Gàdda Ndaak, léegi bàyyil Mor Xuja Kumba, demal ca soxna Ndaak. Boo nee Ndaak na sëñ Kokki Njaga Isa, sëñ Kokki Njaga Isa boo ko waxee daal di ci teg Modou Faa Xuja Jóob. Modou Faa Xuja Jóob boo ko tut waxee ne Maxtaar Ndumbe, ne Samba Ayib. Moom ñëw na ci mot ki nga xam ne mooy Mor Xuja Kumba, ñëw ci soxna Ndaagum sëñ Kokki Njaga Isa, te soxna Ndaag moomee sëñ Kokki Njaga Isa ko yor. Nga ñëwaat ne Cheikhul Xadim, Cheikh Mamadou Moustapha, sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, sëñ Mbacke soxna Lo. Nga del siwaat ne Sëriñ Touba, Cheikh Mamadou Mourtada, sëriñ Mamor. Foofu it ab sew sew a ngi fi bu jara leeral, ndax soxna Aminata Lo kat mooy waajuru Cheikh Mamadou Moustapha, mu ngi bokk ci néegub sey Tafsir Maxtaar Binta Lo ko jur. Dégg nga, Modou Mbay Tooj jur ko, Modou Mbay Tooj, Tooj jur ko, Tooj Modou Ndumbe, Modou Ndumbe ak Maxtaar Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay. Kon foofu lu wér la. Astafal ak Binta Fall ñoo bokk ndey ak baay. Astafal mooy maami Cheikh Mamadou Mourtada, Binta Fall mooy maami Sëriñ Mamadou Moustapha. Looloo leen boole ci néegub seey. Sëñ Tuubaa demee ci tukkib gànnaar bi ba ñëw, wala bi mu daataan dem, wërlu woon na ci néegub seey bi keneen ku fi wutal se soxna Aminta Lo, ñu ndil ko ki nga xam ne mooy Penda Buya Ba ca Uramadiyu. Penda Buya boobee nag Penda Buya Ba ak Sadio Ba ñoom ñaar ñoo bokk ki nga xamante ni si moom la ñuy wax Ibra Penda Buya Ba. Ibra Penda Buya Ba moom ne Penda Buya Ba ko jur. Penda Buya Jóob, Penda Buya Jóob sëñ Kokki Njaga Isa, sëñ Kokki Njaga Isa kan moo ko jur? Modou Faaxu Ja Maxtaar Ndumbe. Te Penda Buya Ba moomee mook soxna xarit maam ñoo bokk ndey ak baay ak Mareema ak Ndaak ñu ma leen tuddaloon. Léegi boo demee ca ka nga xamante ne si mooy soxna xarit maam Jóob, moo demoon ke sëñ Ndaak Jaane, sëñ Daam Jaane Jóob. Ba mu demee mu am fa maam Yaaba Jóob, maam Yaaba jur xari maam, xari maam moomee moom lañ joxoon sëriñ Modou Moustapha, mu am ca sëriñ Aliou Mbacke ak sëriñ Abdou Salaam Mbacke ak sëriñ Ahmadou Mbacke ak ñeneen ñi bañ bokkal.
Waaye soxna Xari Maam moo jur soxna Aminta Lo mi jur Cheikh Mamadou Moustapha mi jur sëñ Cheikh Mbacke mi jur ki nga xamante ne si mooy Sëriñ Mbacke Mohamed. Kon loolu laa ci bëggoon a leeral ci seey. Kon yor na soxna Aminta Lo, yor soxna Penda Buya Ba, waaye ki mu yoraat ci néegub seey muy ñetteel mooy waajuru Sëriñ Mouhamadou Mourtada, muy soxna fa Takko Diop. Foofu it am na sew-sew bu fi am bopp lu yéeme la sëñ Tuubaa def, ndax bi mu jógee Gabon 1902, 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu wàññeeku waat ñëw ci yéen Jolof, nekk fa as diir ba sanc fa ñaari kër yooyu. Ca la woo Cheikh Mamadou Moussa bu ñëw ne ko demal fa nga xam ne mooy sa néegum ndey, boo demee nga dox fa ay yitte yoo xamee ne ni dana am ku ñëw liggéey si fii. Loolu wax wolof la. Sëñ Modou Moustapha daal dina bërët dem Kokki. Ba mu demee wax ak soxna Takko, xamal ko ne ko kat sëñ bi moo ma yónni yitte jéemu na ko ay ndey di nekkatu fi, ay doomam fi nekk ki càmmiñ. Waaye la ca yéeme ñaari doomam yu jigéen la yëkkati ak sëñ Cheikh fa Takko jébbal sëñ Tuubaa, moom soxna Takko. Ba am ñu ko ci doon yedd naan ko yow day sa ñaari njagamaar yi nga yor nga xam ne tey kenn ku nekk mën nga cee am nangami wëllu ci ay nag ak nangam ci alal, nga di ko ci am, war ko cee am, nga dem di ko jox koo xam ne si daara la yor di jàngale. Waaye moom bët yam amoon ci sëñ Tuubaa moom xamoon na ne li muy jox sëñ Tuubaa moo gën la muy jox keneen. Moo boole leen ñoom ñett ñépp andi. Bi ñëwee ci yéen Jolof fekk ñu doon bayal sëñ Tuubaa toolub àllarba, soxna Takko yemul ci jox la jox ko ñetti doomam yooyu, waaye daa ànd ak sëñ Modou Moustapha ñëw. Bi mu ñëwee daal di jubale ca tool ya moom di bay. Ba mu déggee ñu ne sëñ Tuubaa la ñu bayal toolub àllarba, mu daal di fay jubali moom. Anama ba mu demee nu mu def, sëñ Modou Moustapha ñëw nuyu ak sëñ Tuubaa, mu ne ko dem nga ba ñëw, waaw, mu ne ko ana sa ndey, mu ne ko ma nga fa. Waaye ah dañoo ànd kat, waaye daa jubale ci tool mu ne ko kenn gënu la ndey. Mu tagg fa soxna fa Takko lool. Soxna fa Takko moomee nag, soxna Takko moomee moo indi soxna fa Takko, ñu jox ko ko tedd ki. Ana kan la ci am? Am na ci soxna Musli def taawam ak soxna Jóob Mbàkke ma ca topp, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Murtada ak Cheikh Mamadou Abdou Mayminu ak sëñ Amidoun ak sëñ Ahmadou Mokhtar. Ñoom ñi ngi leen denc fi nga xam ne mooy Ndaam. Soxna Musli ñi ngi ko denc fi nga xam ne mooy Touba. Boo demee Ndaam da nga fa fekk fukk yu góor ak benn ak ñeent yu jigéen, muy 15. Leer yi Serigne Touba jant yépp foofu lañ leen denc. Muy lu am solo ci biographie bu Cheikhul Khadim. Kon nag lii bu awee tey ma yem ci muy sama générique bi nga xam ne moom laay ubbee toujours ci samay nuyoo, te nit ñi xam ko ci man, te leer na leen ne njëstal moom defuma ko, ku ma xam-xam nga ne njëstaluma. Kon nag bu ma yemee ci Facebook bi dox fekk ci ñu publier ko, dama cee sant lool, kontaan ci rek, archivé ko foo xam ne nii moom incha allah fu ma leen namate rek ñëw. Sëñ Mbàkke yàlla na ko yàlla dolli ay leer te yàggal fi taawam bi sëñ Moustapha Mohamed ak i rakkam yépp, góor ak jigéen. Waaye sëñ Mamoor mii yàlla na ko fi yàlla téye lu yàgg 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 ga sëñ Fallu doon wax rek, ka ko doon wax naan ko yàlla na nga fi yàgg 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 yàgg, mu naan ko ay di yàgg rek, di dem di dem rek di dem rek, mooy yàlla na ñëw ci sëñ Mamoor bi, ndax sag la ci sëñ Tuubaa de. Ba sëñ bi nan surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Ah, ba saytaane taxawee di diijoog moom naan ko xam naa ne yaa ngi waaj a jóge fii di dem feneen de, mu ne lu ma la dara te nga ma tëcc sa njaboot te ma tëcc say saadeex te ma tëcc, waaye ñenn ci say sët duñ ma tëddee. Booba da ñaari ñi moom xamoon sëñ Tuubaa xamoon na ne moom saytaane moom du leen mënal dara, waaye bañ waxee loolu ba noppi wax ne ko ñennat ci say sët duñ ma néew ko say sët duñ ma tëddee, ñennat ci say sët duñ ma tëdd, waaye ndekete ñennat ñi ñaar ñi bokkuñu ci. Te ñaar ñi kenn ku nekk tey am nga loo xam ne si boo ko présenté sëñ Tuubaa rek yoon wi yépp mën nañ ci ànd di sagu te du jeex. Boo demee tey da nga ko fa fekk, boo ñëwee fii nga xam ne ci kër sëñ Tuubaa da nga ko fekk. Ndax sëñ Mbàkke Mohamed moom li ci doy waar mooy bërigo bu duwee ndekete ba fees diis gan mën na laa romb te doo ko yëg. Looloo nu dal ci moom. Liggéeyal na sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne si nit mënu ko ko sosal, Nit mënu ko koo xañ. Daf koo def mu ne fang nëbbu ca kenn te loo ca jeex fekk ca ayab Alxuraan. Ay Alxuraan nag naan wabtaqi fii ma ataaka Allahu daaral axirata wala tansa nasibaka mina dunya, Tayif ngay dem. Boo bëggee firi aaya boobu foofu ngay dem. Aaya boobu foofu képp nga mën a dem fekk ko fa. Nga xam ne bul fàtte sa këru àllaaxira waaye sa cër ci àddina bu ko fàtte. Aaya boobu Tayif nga ko mën a firee. Xëccub godorong ba mu dem ba dugg fa, distance am ak Tuubaa ñëpp xam nañ ko. Immigré wu ko, soññe wu ko, publicité wu ko. Andi fa ndox, andi fa courant, def fa jumaa joo xam ne si tey jii di Tuubaa ji dong nga fi mën a jël de, xëy na Masalik xëy na, waaye foo ne benn na ñaar moom mën naa doon ñetteel. Def ca milliards yoo xam ne si tey jii nit immigré na dem ci àll bi gàddu ca sas caag di tëdd ci lal yu xat, jël sa ngor xaajale ko jaay lenn la door a am alal. Mu jël ngoram duy koy magasinam ba mu fees dell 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 dell, lalu ca dara, di ko liggéeyale Sëñ Tuubaa ci ngoram googee. Du laal lu laaluwul, du wax lu waxul, du def lu defuwul. Te ku mu séqal bu paree ci yow nga ne alhamdulilah, garab la daal gu meññ bay laas, am keram am meññetam, sedd guyu na nga toog ci biir di jëfandikoo te garab ga nekk fa. Mooy sëñ Mbàkke Mohamed mii. Jikko joojee nag la sëñ Tuubaa soxla woon. Bi mu fiy nekk day, bu sëñ Tuubaa doon delsi ci saahir, bu ne yunnu Tayif, benn changement dong da lay def, wàcc daw gàttandu ko raam àgg nuyu ko. Waaye lenn ci jikko jële lu muy soppi gisuma ko. Xam naa noppi na nag. Noppi moom dafa bokk ci valeur yi nit war a am, ndax dana tax kenn du la yeb. Tax waajuram wa sëñ Cheikh daana wax ne teraangay gor du alal, du ay oto, du matériel. Xam nga lan la? Mooy sangu ba set wecc ci saw yaram, sol lu set wecc, téye sa làmmiñ bi. Sëñ Cheikh Mbacke nee na loolu mooy dëgg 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 alali gor. Te loola fii nag ñi ca tënk woon ñëpp am loola te mun ubbiwul compte banque mukk. Boobu dañ naan lim yor ci milliard, transporteur la woon, daa commerçant la woon, te loolu di lislaam dàq ko. Waaye loolu ñi koy def ñëpp daanaka li ci ëpp fàgguteefu ak àddina ngir ab lim buñ naan am na ko ci alal, waaye koo xam si dërëm bu ñëw du fa fanaan, te lu mu rëy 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 néegu ko jox kenn. Xameewul ab taalibeem, xameewul taalibeem keneen. Sëñ Touba rek moom la jël teg moom. Ku ñëw ci sëñ Touba daal boo ñëwee moom dana la fekk, ku ñëw ci lislaam it boo ñëwee fekk ko fa. Tabax bâtiment boo xamee ne ki nii la ca dem ca alal te wëreewu ko ngir ne damaa am alal, déedéet, ndax bayiwu fi dara. Defar ko ba mel ne àjjana nag, gën pale yi ci àddina bi yépp, mu jël ko terale ko sëñ Touba. Loolu nit ku am ngoro ko man, ku amul ngor mënoo ko. Bu leen ma yëngal waay, ndax sama yaram day tàng te yenn saa yi danaa dugg foo xam ne fii danaa fa yàgg lool, te bu yàggee mën naa andi ak coppiku. Pale boo xam ne si la fa dem ca alal wóote woo di puukare te deewu ca fanaan, lu dul am gan gu mu ko xam ne si sëñ Tuubaa ko tax a jóg, sëñ Modou Moustapha tax koo jóg, mu ñëw ne xaaral ma teral la tey loo xam ne si bayiwoo ko sa kër, dugal la fa mu wóor la ne bâtiment yi bayiwoo ko sa kër, da nga tëdd loo xam ne si bayoo ko sa kër, mu fekk la fa ak teraanga yoo xam ne si boo doon dajale teraanga yi ci àddina yépp lu ciwul teraanga yi sëñ Mbàkke jooja. Ngay dem mu yëkkati lu duun loo xam ne si boo doon dem New York, dem Paris, dem Rome, dem Madrid, taalib bi yépp dajale la yor jox la ko, mënta wecc ambulong boobu. Loola moom yaakaar naa ne saa nafhin bi laa darar, loolu ku ko waxul rek, man lam yaskuru naasa la yaskurullah. Kon kooku mooy sëñ Mbàkke Mohamed. Ñu bari nag mënuñu ko waxtaane ndax mode waxtaane bi ñu koy waxtaane la nit mënul jariñoo. Da ngay xool lam yoroon, xam nga jox na ma jox na ma rek ngay dégg, waaye nag pas-pasub joxe boobee moo mat di jàngale ak jaamu Yàlla, joxe ak jaamu Yàlla, joxe ak jaamu Yàlla. Kenn doxu ko jaamu Yàlla, ci moom lañ ko daan royee. Yor milliards yoo xam ne si ñi ko yor a ngi ci compte banque yi di ci wut ay chantage yu ca dolli ku léeg-léeg nga coppate ci tuuti mosle. La Cheikh Ibra Fall waxoon moom ci moom laa ko gis, ndax nee na alal day ba nga ko am te du tax nga nekk murit, ndax alal moom boo ko amee rek seytaane da lay doxe gannaaw, jël say loxo yeew fu sa loxo jubee sa poos rek sa xol bi tàmbali di nox noxi, foo laale mu ne la ëpp moytul, boo ko laalee du too ko gaaw a am de. Am na ci jëmm joj Dakar la tàmbalee ne damay dem Touba, daa di jël 100 000 ne moom laa bëgg a joxe ji addee ci liggéey sëñ Touba bi. Waaye bi mu ñëwee ba Khombole daal la am lu ñëw ci nopp bi na ko ah yow comme bi nga fi mujjee joxe yëggul Te ngaa téye 200 000 yi te boo demee joxe 300 000 yi, loola ne ca xel mi di nox noxi. Mu daal di téye 200 000 yi, rocci 200 000 yi ci 100 000 yi, te pas-pasub 100 000 la amoon. Di ñëw di ñëw ba passé njëriñ, mu ne ko waa te nga dindiwaat yeneen 100 000 yi denc. Nee na bi mu ñëwee Touba daal 150 000 xaw ma 100 000 la mujj versé, 400 000 yëpp seytaane récupéré na ko. Kii nag moom yooyee da ko caa fekkul moom. Dalay jox ba nga yëg ne jox na la te bëggul kenn yëg ko. Waaye toy diis gann ci baatin. Moo tax ku naw sëñ Modou Moustapha de, boo xamee sëñ Mbàkke Mohamed mii liggéeyal na ko addiya ci taalibe yi ba nit bëgg sëñ Modou Moustapha ngir jëmmam. Loolu moom leer na man. Te moom rek du sëtu sëñ Modou Moustapha. Kër yi sët yi sëñ Modou Moustapha bari sët bari na, waaye sët buñ mën a tànn teg ko mu taxaw, ñëpp jàkkaarloog moom, man koo tagg ci jëf, man koo tagg ci jikko. La yonent bi sëñ la sëñ Tuubaa waxoon yonent bi, wa huwa akmalul wara xalxan wa xuluxan zahara wal mislu xat lan yura walan yura fi seebi. Kooku mooy sëñ Mbàkke Mohamed. Man nga koo tagg ci jikko, man koo tagg ci jëf, man koo tagg ci xam-xam. Moo tax barigo yi diis mën nañ laa romb te di xërëng xërëng bi yépp moom la amutub noonu, ndax amul woon jot ci nit ki di wut ci moom ay intérêt ba koy noonoo, ndax kiñaan nekkul woon ci moom. Waaye coow lu bari moom foo ko fekk ku la mën a jaboote rek seetaatal sa bopp, dugg def révision ci sa biir nekk, am pièce yoo changé, vidé huile bi, am yoo dindiwaat. Moom nag pièce am yépp normal, amul woon frontière ci kenn, waaye kenn yëbu ko. Li jafe ci yoon wi kenn yëbu ko, waaye kenn ku yeb yoon wi ni jël sa tànk na damay teg ci sëñ Mbàkke pour doxe ci yeb sëñ Tuubaa, musta am. Loo jeexital googu nag moom la fi bàyyi ba nëgëni si doomam jii fi nekk ci loolee lañ gis mu di ko def. Kon buñ koy tàggatee nag nañuy wax jikkoom yu baax yi, lépp ma baax, ni mu daan jariñe mbindeef yi, di ko jariñe jullit yi, di ko jariñe tariixa yi, di ko jariñe sax doomu aadama yi, ndax wala xadd karam naa bànni aadama moom da ko doon doxe. Ñaari aaya yi daal moom ku ñëw ci sëñ Mbàkke nag wabtaqi fii ma atayka llaahu daaral aaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya, tayif a koy tekk, wala xadd karam naa bànni aadama tayif lañ koy tekkee. Maa ngi jégalu bu baax nag ndax yaram wee tàng, maa ngi ci 17 minutes 23 secondes. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.